Guddi yépp nañu mànkoo doon benn. Kii nga xam ni mooy Ndey Kumba Njaay, dégg ngeen li nga xam ni moom la wax ci ginnaaw benn xale bu góor bu mu daldi dëkkandool foofee. Waaye dégg ngeen xale bu góor boobu ginnaaw tuuma yi mu yëkkati teg ko ci kawam, te loolu lu ni mel dañ ko war a daldi xeex. Beneen bi ci topp mooy gis ngeen ni tabaski gi jubsi na, te ginnaaw at mu jot tabaski ci lañuy amee li ñu gën a bëgg. Beneen bi ci njëkk mooy yéen ñi nga xamante ni yéenay watkat yi di coiffeur yi, bopp boo leen ci jàpp di ko wat, na ngeen fexe ba koo leen ci wat ku ci nekk bu guddee bu mu daldi am jàmm, bu guddee bu mu am jàmm benn yoon. Soo leen ko mënee rey sax, def leen ko comme ni ngeen ko daan defee. Beneen bi ci topp mooy yéen ñi nga xam ne yéen a yor oto yi di dawal, yéen chauffeur si di yóbbu nit ñi di niti guddi, na ngeen fexe ba ngeen daaneel oto yu bari, ndax daaw oto yi ngeen daaneeloon, oto yooyu takku na, waaye suñu sañoon ren mu gën a yokk. Beneen bi ci tege, yéen ñi nga xam ni yéenay yor li nga xam ni mooy wàllum coiffure yi di coiffer jigéen ñi, na ngeen fexe ba jigéen goo leen ci jàpp, na ngeen fexe ba moom bu leen ko yërëm benn yoon, ndaxte yéen kat yéen a am sens dëgg, ndax yéen a ëpp sens góor ñi, ndax yéen bari na jigéen ñoo xam ni ci yéen lañuy dikk waaye di defar seen bopp. Beneen bi ci tege mooy ginnaaw suñu réunion bii, li ko waral mooy Ndey Kumba Njaay mii nañu ko bàyyi mu daal di yëkkati kàddoom. Man de ki nga xam ni mooy Ablaay tama bokk ak moom benn koñ, moo yëkkati ay kàddu dal di koy teg ci sama ndodd, bëgg maa yàqal man ak sama doom ca koñ ba. Waaye nag li ma bëgg mooy ñu àndandoo ñun ñépp, waaye doon benn, ngeen jéem ma jàppale ci moom ci jëmmam, ñu jéem a xool naka lañuy def ba jéem ko daldi jël comme ni ñu jëlee ay moroomam. Ah, Ndey Kumba Njaay, yow li nga wax am na solo lool, waaye loolu nga wax kon na la ci sa rakki ndijaay ji dimbali, moom mi nga xam ne watkat la, ndax moom daanaan yéen a bokk koñ. Kon na fexe ba tabaski gi mu watal la kokku boppam, su ko defee dinga mën a am li nga bëgg. Nag li may xamle rekk te di ko jeexale, kon yow ki nga xam ni mooy Ndey Kumba Njaay, yow say yëf mel na ni faju na. Beneen bi ci topp mooy na kenn ku ci nekk jug naaw te dellu fa nga dëkkoon, ndaxte nag léegi mu guddi. Ginnaaw lii moo waraloon réunion bi, ci ginnaaw bi ñu yëkkatee ay tuuma tuumaal ko Ndey Kumba Njaay mii, waaye ma doon occasionné wu ngir jéem leen a waxaale li nga xam ni moom lañu war a def ci tabax.
Moom Ndey Kumba Njaay, ginnaaw bi nga xamante ni ki nga xam ni mooy Ablaay dal dina yàq deram sa koñ ba, waaye xamal ko loo xam ni kenn xamu ko ba daal di koy wax. Moom maire bi ci la daal di ñëwee ci seen njiit loo xam ni njiit lu mag la, waaye ñoom ñu daal di dikk. Ba ñu daal di dikkee toog, ñu woote ab réunion, daal di xamle lépp loo xam ni war nañ koo daal di def. Waaye seen njiit loolu moom itam wax la nga xam ni noonu lu ko bëggee. Ki nga xam ni nag mooy maire Ndey Kumba Njaay moom itam daal di wax li nga xam ni moom moo ko metti sa koñ ba.
Waaye ci la ki nga xam ni mooy chef bi xamal ko ni ko li nga bëgg dinañ la ko daal di nangul, waaye dinañ la boole koo xamante ni dina la jàppal ki nga xam ni moom mooy Ablaay. Waaye ba nu d'accord ci ay kàddu, ca la ku nekk dal di jógaatee, dal di dellu fa nga jëm. Mbokk yi, abonné leen te ngeen xaar suite bi. Di wax ni ngeen may ñu ay cœur ci vidéo yi, ndax cœur yi kat moo ñu gën a intéressé que ngeen ci commentaire yu bari, ndax bari na vidéo yoo xam ni ni ñu ko signalé a ñaaw na lool. Lool nag jaaxal na ma, waaye tamit gëm naa ni ñi mu histoire bi intéressé tan ciy gis seen bopp duñu mus a signalé vidéo bi. Waaye yow mi koy def, te nga bàyyi li ngay def te nga xam ni ñun li ñuy def dañ ci yeete kese.
Ii jànk jàng ci guddi reer bu neex laa reere. Yow Saynabu, yow Saynabu, looy wax nii? Ay Saynabu, yow invité woo ma sax ci reer bi. Jànk, déglu ma rekk ma wax la. Soirée bi ma demoon bërki démb samedi passé, am na xale bu góor bu ma ko langaloon, waaye xale bu góor bi naka ma ko gis rekk ma xam ni kii man mii maa koy lekk. Xale bu góor bi yow daal di ma koy langal, waaye yow ci soirée bi mu jàpp ma kott ma ne duma bàyyi. Waaye gis nga xale bu góor bi dafa yëgg seen kër rekk, naj gi ma ko najoon ak bakkan yi ma fattoon noonu la daldi deewee. Jàng kon kay ci guddi sab reer neex na, kon kay ci guddi reer bu neex nga reere. Guddi laa ko fekk ci bàmmeelam, waaye daldi koy dindi na ma ko ki yoon bi mu yemee ci man, jàpp ni nag moom dafa nekk ak man ci kawub lal. Ma xamal ko ni ko yow man mii nga doon topp ci soirée ba, waaye man mii nga toppoon lëjal ma lool. Man niti guddi boobu maa nekk nii maa la nacc yii. Waaye jàng ci guddi reer bi ma reere benn la. Jàng mënal nga ma woo nag ñu àndaale, ndax dëgg Yàlla yow xam nga ni man lépp lu ma jàpp bokk ak yow, kon waroon nga ma mën a woo ma ñëw bokk ak yow kooku. Yii jàng kooku moom mënanuma ko bokk ak kenn, yii mel man rekk doyoroon na ma. Moo tax démb moom noos gu neex laa noose. Man de xam naa ni am na xale bu jigéen bu may diggi létt, waaye xale bu jigéen boobu, ah, xale bu jigéen bi neex na ma, te tamit ni mu mel taaru na, rafet na, jekk na, yaram waa ngi liis te ratax lool. Waaye nag li ma bëgg dëgg bu sottee jànk loolu moom damay gore ni damay gore rek fas yéene koo bokk ak yow. Ii jànk, tabaski moo jub si léegi, ñun lu ñu amul rekk ci ñun la, dégg nga, lépp lu ñu amul ci ñun. Jàng gis naa benn sëriñ daara dongaam bi de jàpp ko rek laa bëgg, waaye nag gis nga seetaan koog man dinaa ko jàpp te dinaa ko jël comme ni ma jële ay moroomam. Jàng jàng tee nga fee bàyyi sëriñ daara yi ak seeni donga. Ah, donga daara day nekk na loo xam ne Yàlla suñ boroom moo koy aar. Moo tax man samay rab jëmul ci ñoom, man samay mbir jëmuñu ci ñoom. Kon dooma yaa nga daal leen di jéem fee bàyyi. Man de loolu laa gis, waaye nag yow dangaa dëgër bopp lool. Su ma doon yow ma bàyyi leen fi. Jamono ji day gis naa genn kilifa goo xam ne fu ma jaar lekk ko, ndax fi yëg lekkuma ko duma am jàmm benn yoon. Foofu ma lekk ko ngir ma mën a daldi amaat pouvoir, waaye mën a yokkaat sama doole bu baax a baax. Yaay kilifa la dese léegi, xanaa dangaa repp. Su ma sañoon dey nga bàyyi fi kilifa yi te jéem a dem ci nit ñi nga xam ne ñooy baadoolo yi, waaye kilifa yi moom wóorul dara. Gis nga laa la wax gone gii, nanga ma dimbali. Li ma nekk nii dafa nekk loo xamante ni sii yàgg naa koo def.
Te nag saa yi ma ko mosaana def damay rëcc. Kon nag yow doo ma sàkkal fu may aw wala nga may sàkkal lu may def ak lu may bàyyi. Gone gii doom nag ma dimbali. Ah yaay, man de dama la doon wax rek, ndaxte dafa wóoru dara. Ndaxte man daal ma amoon na génn kilifa goo xam ni ba ma fa demee sa guddi ga dama jàppoon, man mi maa ko bëggoon a jàpp, waaye moom moo mujjee jàpp. Waxoon ma ay kàddu nag, ca laa ko mujjee bàyyi. Waaye su ma sañoon dey nga bañ faa dem. Gis nga gone gii doom, man yàgg na maa jàpp kilifa. Kilifa jaaxaluma. Te nag ginnaaw bu ma guddee fan ba tey jii, loolu moo ko waral. Bàyyi ma laa la wax, li may def dinaa ko def te dinaa ci am ndam. Waaye yaay, ma ne damaa waxul loolu sax. Man mii day am naa lu ma doy, ndax amoon na benn dongo boo xam ni noonu laa ko tegee bët, te jamono jii fii ak jàpp ma ko duma am jàmm. Xaaral ma daal di ñëw teel a jug dem foofu noonu xaar ko fa, ndax bis bu nekk fa ma daan nekk fa la ma daan ñëw di ma fekk si. Te donga bi rafet na rafetaay goo xam ni mënuma la kaa wax.
Moom meer bi bàyyi ba guddi jot mu soppaliku am picc, waaye daldi dal ci kaw garabu moom sëñ bi ba dëkk ca kër googee. Waaye ci noonu sëñ baa ngi ci biir néeg bi, moom meer bi ci la jekki saaye ca noonu mu daldi ni xaaral, daldi soppeeku jóge ca kaw garab ga, daldi naa wadd sa buntu néegub sëñ ba. Bu mu dikkee daldi taxaw ci buntu néegu sëñ bi, waaye guddi gi xaaj lool, waaye saleer yi rekk ñooy yuuxu. Moom itam moom nitu guddi bi daldi ni ginnaaw fii mooy kër sëñ bi, xaaral ma jàll ba ci biir néeg bi, bu ko defee ma jéem ko daldi fatt, ndax bu ma ko fattee moom tey bis ni ki tey dina bàyyi dinu yàqal. Nekk na koo xamante ni si lépp lu ñu mën di fiir moom ci jëmmam daf koy daldi yàq. Kon nag bis ni ki tey loolu dafay daldi dakk. Waaye ca noona mu daldi egsi.
Bis ni ki tey ngay bàyyi duñu yàqal ci gépp fiir gu ñu fiir ci koñ bi. Xale bu ñu bëgg a jàpp, wala gone gu ñu bëgg a jàpp, wala képp koo xamante ni si amal nanu njariñ, nga daldi ñëw yàqal ñu. Waaye bis ni ki tey, tey ngay daldi bàyyi lu ñu mel. Xamoon nga ni tey jii la sa bés, waaye tey jii.
Kii du meer Ndey Kumba. Meer Ndey Kumba, yow lan ngay def ci sama kër gi heure bii? Ak lan nga fi daldi def? Meer Ndey Kumba, lan moo la tax a jug laa bëgg nga wax ma ko.
Sëñ bi, yow yaa ma tax a jóg. Booba ba léegi maa ngi jéem ay pexe ngir jéem a jéem si yow, waaye mënumaa fexe balaa di lay jàpp. Tey jii la ko Yàlla dogal ma dugg ci sa nekk, te yaa ma tax a jóg, te bisub lekk la jot na. Kon nag li ma bëgg nga xam ko mooy nga xam ne tey jii la sa bés.
Xanaa xamoo ni yow meer Ndey Kumba, man ci sama jëmm man maa aar waa dëkk bépp, te yow ci sa jëmm mënaloo ma dara. Boo ma yaa nag, balaa ma laa jox sa toroxal waa dëkk bi yépp di ci jot, wala tund wépp bàyyi la ba faw, li ma bëgg mooy nga daal di may bàyyi. Ba nga tuxusee ci koñ bi ba léegi seggaloo, waaye bàyyiwoo. Gis naa ni ñu bari jël nga seen bakkan, waaye nag nee nga man maa la tax a jóg, tee ngaa génn ci man.
Gis nga yow sëñ bi, man yow yaa ma tax a jóg, te musuma échec benn yoon ci sama rëbb, te duma musa échec. Yow yaa ma tax a jóg te dama lay lekk. Boo paree nag pour wili pandema waa dëkk bi, bu dee mën nga ko defal. Tey dama laa jekku te dama lay def li ma lay def.
Yow daal ginnaaw noonu nga ko waxee, taxawal tuuti ma wan la nan la ak nakamu. Ginnaaw nii nga ko waxee, ay ca ñu dem.
Moom nitu guddi gi, ginnaaw bi sëñ bi waxee ak moom ni ko bul ma sonal, moom sëñ bi, nitu guddi bi bëgg koo sonal waaye bëgg koo dugg lekk ko. Ca noonu ci la ko daldi suppee, mu daldi dugg ca biir këll ba, mu daldi koy tëj ci biir këll bi. Moom nitu guddi bi, li mu bëggoon a def ki nga xam ni mooy sëñ bi, sëñ bi moom itam daldi koy def ni nga xam ni mooy noonu la ko bëggoon a def. Ca noona moom nitu guddi gi ca la daldi tàmbalee di ñaan ndimbal moom sëñ bi.
Wuy sëñ bi, ay sëñ bi, bul ma tëj ci sa këll bi. Ay sëñ bi, dimbali ma, rëccal ma ma dem. Ay sëñ bi, su ma yëgoon duma ñëw ci yow. Dama ñëwoon di la siyaar si, waaye ñëwuma woon pour lekk la. Dimbali ma rekk nga jéggal ma, ma daldi dellu ci sama njaboot. Bis ni ki tey dootuma fi jaarati. Ay sëñ bi, dimbali ma ci sa barke. Ay sëñ bi, dimbali ma, suturaal ma.
Soxna Ndey Mbeng, amul lenn lu ma lay suturaale wala ma lay jéggal. Ginnaaw yow bi nga ñëwee ci man, li nga bëggoon bu antu woon, danga may def comme nii ma la def. Waaye nag bis ni ki tey dinaa la wilipande ci digg dëkk bi ba ñépp xam sa jikko ji nga fi nekke, ba ñépp xam ni yow kull ku fi dee wala ku fi génn àdduna, yow yaa ko dogal, yow mii yaa ko lekk. Waaye nag tey jii ngay xam ni lépp dëgg.
Ay sëñ bi, sëñ bi, dimbali ma rek bu ma def noonu. Maa la wax ni bis boo ma bàyyee ma dem, dootuma ñëwati mukk ci yow ba di fi jéem a jaar naan dama lay lekk. Ay sëñ bi, lii nii dootuma dalati. Baal ma rek ma daldi dellu ci fi nga xam ni mooy ci sama njaboot. Ay sëñ bi, jéggal ma. Sëñ bi, bul ma weer ci digg nit ñi. Soo ko defee dinga def lu ëpp lool.
Soxna Ndey Mbeng, li ma bëgg nga xam ko mooy nga tëju ci sama këll bi ba suba. Bu subaa ma door a lijjanti sama diggante ak yow. Te nii ma la ko waxee noonu laa koy def. Dinaa la wilipande ci digg nit ñi ba ñu xam yow li nga nekk ci digg dëkk bi. Di nga xam ni nitu guddi gi nga doon, ñu dàqee la fu sori, nga ñëw fii continuer di fi def li ngay def, dakk na bis ni ki tey.
Moom sëñ bi daldi tëj ki nga xam ni mooy nitu guddi bi di meer Ndey Kumba Njaay ca fa nga xam ni mooy ca këll ba. Gannaaw ba mu ko tëjee ca këll ba, meer bi ñaan na ko waaye mayu ko, mu xamal ko ni ko dama lay wili pande ci digg nit ñi. Ci ginnaaw noonu ñu xëy.
Allo, kookan la? Kumba? Kumba, na nga def? Man de Kumba, dama jaaxle moo tax ma woo la. Ki nga xam ne mooy sama yaay day guddig biig fanaan siwul, te man day jaaxle naa lool, te maa ngi nii daanaa ni 10 heures léegi mu jot te gisuma ko benn yoon, te sama yaay musul guddee. Ay Nogay, Nogay, looy wax nii? Ay Nogay, del wax jàmm. Sama yaay fan la war a dem ba fanaan siwul ci kër gi? Ak fan la la tàgg woon? Gis nga Kumba, sama yaay daf ma tàgg woon ni day dem rëbbi ji, waaye boo ba léegi may waxee ak yow gisuma ko, teguma ko bët. Ci guddi tëdd naa ba si yàgg sama xel dem si moom, ma xool ko xool waaye gisuma ko ci kaw lal bi. Mu jaaxal ma lool, te sama yaay musul guddee. Waaw Nogay, li nga wax day na waar lool. Waa sama yaay moom ci fan la la tàgg woon ni foofu lay rëbbi jee? Man de sama yaay daf ma waxoon ni ma ci ki nga xam ni mooy ci sëñ ba fa la daal di jëm. Man nag waxoon naa ko ni ko bul fa dem, ndax foofu boo fa demee wóorul dara. Waaye daf ni ma yàgg naa jàppi sëriñ, moo tax mu daal di dem ci sëñ ba. Ah, sama yaay lii bett ma woon ci moom. Waaye kon yow kay wax nga li nga xam ni moo am. Sama yaay sëñ baa ko jàpp, moo ko téye. Man de waxoon naa ko nga bàyyi fi ñi nga xam ni ñooy kilifa yi, ndax ñoom bis boo leen laalee Dinañ la def musiba moo xam ni doo ko nettali kenn. Waaye nag, ah, man de nu ni def moo ma jaaxal lool. Kumba, bul wax dara. Xam naa nu may def, xam naa bu baax nan lay def ba indiwaat sama yaay. Seetaan ma, man ak sëñ bi.
Moom Nogay di doomu meer bi daldi yërëm yaayam lool, waaye nag tey moom itam mu daldi tëkku ki nga xam ni mooy sëñ bi. Danga bëgg a xam fan la Nogay di mujjee ak sëñ bi? Aboneel te activer sa cloche de notification te xaar suñu vidéo bi, deuxième li nga xam ni mooy épisode bi. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi nga xam ne da nga fawee sa bopp ba sa awra dellu, wala ndoxu siti teg la ko, wala nga amee hémorroïde, nga xam ne awra su tuuti nga amee, awra xale, pommade bii mooy yokk awra. Pommade bii damay wax ne bu ma la ko joxee, incha Allah taala, nga koy forate ci sa awra, awra bi mën naa dem ba toll noo xam ne da ngay ngëb ngëbaat ba bi di wëndeelu ca kaw. Pommade bii di yokk awra moo la ko mën a may. Pommade bii nag di loo xam ne boo koy diw ci sa awra, awra bi lum tuuti tuuti nga ko cay farote, incha Allahu taala, awra ba mën ngaa dem ba am ñaari ngëb ba di wëndeelu. Yow mi kii too woote ci 77 313 83 47, wala nga woote ci 78 529 66 11. Boo wootee nag.